Wa rahmatullahi. Ak taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci ëttub Baay Serigne Diaw, ci Serigne Cheikh Diaw, xalifa Cheikh Mansour Diaw, ci bokki taalibe yi ci liggéey bi. Ñu fas yéenee fàttalente rek, dimbalante ngir ëttub Cheikh Moustapha Al Karim lañ nekk. Defe naa fii lu bëree bëri fi la tàmbalee, fi la sosoo. Cheikh Moustapha Al Karim, ni taalibe yi def, nga xam ne nekk fii di liggéey, di wut ngërëmul Sëriñ Touba, ni la ko taalibe yi defe woon ca Tindoodi ci kanam Cheikh Moustapha Al Karim. Sëriñ Mbay Jaxate nag dafa nekkoon koo xam ne li tubaab bi wax régulateur la doonoon ci biir murid yi. Fu murid yi mate fukk rek dañ koy soxla, bu nekkee ci seen biir lu ca manqué da koy mottali, lu cay ëppoon tam da koy wàññi. Nam defoon murid yi, lam leen réglé woon ci kanam Cheikh Moustapha Al Karim nag, bu ba ñuy wol bufta bi noonu la ñuy soxla ba tey. Dafa toog ak Cheikh Moustapha Al Karim ba tàkkusaan ba muy gont, mu ne ko ma waxtaan ak mbokki taalibe yi. Lam leen waxoon tam, defe naa ne ñun ñi toog fii, ñun ñooy waa Tindoodi rek. Mu ne ma jóg defal fi gaa yi Tindoodi bayit yu rafet, ndax seeni xol sedd, seeni itte yëkkatiku. Ittee di koomu murit, mboole murit bu ko am, sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Wut leen itte yu rëy, sàkkuy ngërëm, fexe ndam, te sopp seenub sëriñ, toppi waxam te jako. Dab leen a dab ngërëmam, tey sàkku faw yu mbégam, te lépp lëf lu mu bañ, daw leen a daw sori ko. Mat nab sëriñ, yéen itam mat leen i taalibe nag, te weesu te yeesalu tuubaku njébbal aku bàyyi ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na jëm leen a jëm ca kanam, mboolem lu dee fi mu ci jëm kanam la ko dee faa làqe, sikkuma ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kem lu murit jëm kanam, gën faa jegeb sëriñam, gën faa defub xaritam, yow sab sëriñ jege ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na jegeb sëriñ bokkul ak fus xoole gis la fa kat, ngay xoola kay déglu waxtaanam te santu la ko. Jegeb sëriñ moo di yow mi toppatoo ndigalam, te lépp loo xam ne bëggul loola it nga ba ko. Sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ci wanagam, ne ci xolam ab sëriñ kay mooy ndigal safu ko. Yow doonte yaa nga ca manding tey jëfee ndigalam, yëgal ni yéen a ngi riisoo, Yàlla seede na ko. Te donte yaa ngi fi poojam tey moyit ndigalam, seenub diggante fu sut ndar lii ko bon mooy ko. Tey gaa yi Tindoodi seenub dénk mat na, mi ngi nun ñëpp, yal na sunuy biir jub te yëkkati ko. Ndigal googu nag ci la ñuy waxtaan di fàttali. Boo déggee sëñ Bay Jaxate mu ne sëriñ bi yal na dolli suñuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Ndigal la ca nekk, sëñ Bay Jaxate dafa ne toolub sëriñ baa ngi nii, yoolub ki koy baye ngii, toolam bi moo di ndigal, yoolam bi moo di ngërëm. Waaye sëriñ Bay Jaxate nee na koo xam ne kii ci ndigal lay wéy, ku xëy ne ko xas am gàcce, boole mer ak ruus teg ca nag daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songit daanu jël bu rëy, awal ndigal ku ko aw doo damm doo daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la kaw, ku sóoru Yàlla lu am am def dafay daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na lu man di am na sa digg ak sa sëriñ na nañax, kon làmb joo seeru ub koy wéete doo daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na bërëb tasawuf ak bërëb songante bokkuñu lëf, bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na nituk tasawuf ak nituk saahir nuroowunu mbir, foo gis nu songoo nituk saahir ka moo daanu. Waaye sëriñ Bay Jaxate nee na bu ñaari suuf yu songoo nag, ka ëpp ngërëm notub ko man bés ko muy jëm suufa kay daanu. Moo tax sëriñ Bay Jaxate nee na wutal ngërëm, ngërëmay lëf, nit ku ñàkk ngërëm xiibon la rekk bu bon, kuy song muy daanu. Ngërëm nag ñi ngi koy amee ci gannaaw ndigal. Moo tax ndigal moomu nga xam ne ci la yëfi sëñ Tuubaa yëpp làqu, ci la ko laxas. Soo ci jaaree na la leer ne lu ñuy daw lépp raw nga ko, lu ñuy dàq lépp jot nga ko. Dégg nga, mooy la wutal ngërëm, ngërëmay lëf, nit ku ñàkk ngërëm xiibon la rekk bu bon, kuy song muy daanu. Bërëb tasawuf ak bërëb saayir nuroowuñu mbir. Bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu. Nituk tasawuf ak nituk saayir niroowuñu lëf, foo gis ñu songoo nituk saayir ka moo daanu. Bu ñaari suuf yu songoo nag, ka ëpp ngërëm notub ko kemam bés ko muy jëm suufa kay daanu.
Sëriñ Bay Jaxate nee na doolee di sax ci ndigal, barkee di yar bu rafet, buuray ka jub di jubal tey dàmp ñay daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na mbooloo du lëf ndare jub, wéttal du lëf ndare ngëm, sëriñ du lëf ndare goj boo ngoy ba doo daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na xéewal du lëf ndare pas-pas ci murit bu rafet, murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. Moo tax pas-pas yi nag moo jara feddli, te fii ñu toll dafa bëri yu nuroo te bokkuñu. Ndax Sëriñ Bay Jaxate dafay wax ne sëriñ dafay nuru sa nawlee ka mel ne sa kem, te goj cotam laa ngi nii mujj gaa nga xooja ca ban, ku xelluwul dëgg loo jëf-jëf yam ak ku jëful, bul soobu dex te mënoo am dox ba mel ni ki jën. Li xew moo di sëriñ bi, taalibe bi, kiy digle ak ki muy digal, boo ko dee natt ci xeeti xéewal yi, daanaka dañoo rawantewut. Kiy digle sax léeg-léeg ki muy digal mën na koo gën a rafet oto, mën na koo ëpp kër, mën na koo ëpp mbooloo, mën na koo ëpp alal. Kon la ñuy yëg di ko dégg, pas-pas ba la koy dëgëral moo jar di waxtaane, moo jar di fàttaliku. Sëñ Bay Jaxate nee na ku nekk ak la la war, bul def lu dul la la war, bul wàcc it la la war, kuy wàcc dem jafe ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na Yàllaa di ak bënn, yónneen baa di baagam itam, sëriñ sa ngay gojam ba ko jot yoral te génne la gën. Dégg nga, mooy la sëriñ du lëf ndare goj boo ngëb ba doo daanu. Kon nag ni ñu war a def sëriñ si ak yi nuroo te bokkul léegi ci li ñuy wax démocratie ak liberté ak droit de l'homme bi ñuy wax, sëriñ dañ koy jàpp ngir jëmmi Yàlla. Yàlla moo koy seede te Yàllaa ko def. Bu neexoon Yàlla du doon ab sëriñ, am xar lay doon. Bu neexoon Yàlla aw nag lay doon. Te Sëriñ Tuubaa luñ ci jàpp ci moom, lu jàpp ci moom doy na. Dafa toog mag ñi wër ko, mu yor lu mel ne ab bant, bu doon kuy sekk kuy lekk dañ ne day sekkritu ba yàgg mu wàcc bant bi. Am ci fara yi koo xam ne bi sëriñ bi wàccee bant bi dara dootu yitteem looy bant bi sëñ Bamba yoroon. Muy jóg a toog di def ay pexe ba jël bant bi dugal ci poosam. Sëriñ bi ne ko loo ci jublu? Bokk na ci yarub sëñ Tuubaa tam dañoo wax ne lu mbooloo mi jaxasoo jaxasoo ak li nga def lu mu joonu joonu, bala caa sëriñ bee jël dara dalay laaj ba xam loo ci jublu ba noppi. Xam nga lu taxa sëñ Bay Jaxate daf ne lu bon taxul kenn jóg. Kuy dox di def lu bon, seytaane mbër ma da koo mën waaye jubluwu ko. Foo gis ku bon nee ko yàlla na Yàlla boole yërëm, xamal ni nit amewul boppam da kon mu jubal. Sëriñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko xanaa lim jóge ci yow rek Mbàkke. Mu ne ko bi ñu koy wàcc bant dong la woon, waaye bi nga jógee jëm ci ngir suñu jëmm ji, loo ci fas fekk ko ci, Yàlla du tas yaakaar luñ ma yaakaare. Kon moo tax sëñ Bay Jaxate ne sëriñ du bon, murit ay bon, ndaxte loo mën a fas ci sab sëriñ bu amul woon it ñu wan la ko far. Tuubal te fas lu rafet, tuubal te wax lu rafet, tuubal te def lu rafet, kon sëñ mi bind na jasar. Waaye nag sëñ Bay Jaxate nee na ku saytu bukki di woo ay bëy te bëgg ñu ñëw, na wàcc bukki ba, kon bëy yëpp di ko wër. Su la nëmee ci yow, sëñ Bay Jaxate nee na ku yor lu bon su bëggee aw yiw na wàcc la bon, ku bëgg a boole bukki ak ay bëy du man la mu nar. Dégg nga wax be, ku bëgg a boole bukkee kii bëy du man la mu nar. Doo def sa jaaxum feebam neex la nga ñëw boole koog lii, boole koog lii. Damaa jàng xasida ba doyal, damaa jàng kii ba noppi jóge fa di wax lu amut, wala ngay añaan di xëccoo sa moroom. Xasida gi ngay jàng wonu la màggug Yàlla gi, wonu la sañ-sañam bi, ba sa moroom jaam mi nga xam ne bu neexoon Yàlla mën ngeen am 100 at du ngeen gisee, Yàlla boole leen, xéewal nga ko Yàlla jox nga ne da nga koy kar wala da nga koy wàññi wala da nga koy yokk. Kon xasida gi wonu la Yàlla. Nu ñuy fexe ba xasida gi wonu Yàlla nag, ñu koy def ngir sëriñ bi. Looy yëngal na sëriñ bi tax. Soo xoolee ci man da nga gis ak manquité, waaye xoolal ci ne sëriñ bi, sëriñ bee Yàllaa ko fi teg ci coobareem ba noppi yow mu liggéey loola. Te kat mag muy defar lub liggéeyam, sëñ Bay Jaxate nee na mag muy defar lub liggéeyam jox ku nekk ko sasam, ka wàcc sas ya di waxtaane añee la ko lor. Sëriñ Bay Jaxate nee na waxtaane aw sasa gën waxtaane añ fañ a xam. Waxtaane añ du may ak jëm kaw ci ñoom ko fu tur. Waxtaane añ mu ne farlul ci mbay mi, ki lay bayloo ngi woo fi añam. Rusal na ñokkeen ngirub añ jëm fi benn barab. Farlul ci mbay mi, ki lay bayloo ngi woo fi añam. Boo sellalee mbay mi, say añ wër la këpp ak yiw, nit ñëpp wër la ngay ñam lekk ñam lekk. Farlul ci saw sas ñu yët la añ bu sedd sa xol, boo dul wutee ka fexee kay jëm fu nekk ka dem. Sëriñ bi daana dajale mbooloo mi ne leen képp koo xam ne toog nga ba yàgg sa xel dem ci man, santal Yàlla. Dellu ne képp koo xam ne da ngaa toog ba yàgg sa xel dem ci man, santal Yàlla. Daan ne xam ngeen lu tax ma wax ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne képp ku samam xel dajut, sam xel du ma daj. Sëriñ bi bala ngaa jëm ci moom dafa jëm ci yow, te moo gën lépp. Sëñ Bay Jaxate nee na sëriñ bi nun ñii ko séddoo nun la Yàlla faral, yónneen ba ak saaba yaak bëri yëpp nun la nu far. Léegi laa koy wax sëriñ bi.
Sëñ Mbay Jaxate daf ne sëñ Tuubaa ca guddi nga woo bër yëpp daana ñu xëy di miim, nga woote ca bëccëg daana ñëpp ñu faf ne xiim. Jëlli bëccëg yi lii bokk na ci. Ku xam dara xam ne jigéen ak gone ak ku bëy adduna bépp a ko yemle. Ku leen xam tooñ ak yàq ak fo du la bett ci ñoom. Am na ñu boole ñaar yëpp nag, ndax jigéen lañ ba noppi gone lañ. Waaye xoolal ni ñuy liggéeyal sëñ Bàmba ak ni ñu koy sellale, te duñ sonn duñ tàyyi. Kon nga woo bëri yi ca bëccëg daana ñëpp ñu faf ne xiim. Jëlub guddi boo bëreeg nit ci tàkkusaan gi daane ko jël bu metti, mu dem këram sangu ba seet reer ba regg, suba jot mu sanguwaat sol mbubb mu ko neex, bu demee ci pénc mi nu ko neex la koy nettalee. Waaye bëccëg bu ñëpp dee seetaan mu daane li lii jëlu bëccëg la. Gone yu ndaw lan moo tax booy liggéeyal Sëriñ Tuubaa yow sa liggéey bopp sax da nga ciy sonn di ci tàyyeel. Gone yi bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu tax duñ sonn? Nga woote ci bëccëg daana ñëpp ñu faf ne xiim. Nit ñi bëgg a dajaloo, bëgg a nekk benn, lu ne ñu di ko def, pexe mu ne ñu di ko def, munta sotti. Sëriñ Tuubaa Yàlla may ko ñaaram, kenn ci penku, kenn ci penku, bañ am 70 at musuñoo gisee. Buñ dajee benn bis day mel ne ndox moo sotti ci ndox. Nga woote ci bëccëg daana ñëpp ñu faf ne xiim. Nga del siwaat ci jëlli bëccëg yi ko Yàlla defal. Sëriñ Tuubaa rek nga mën a yaakaar. Sa poos dara du ci nekk. Nga toog ci say nawle waxtaan ak ñoom ba jóg te duñ xam no boo leen ko waxul duñ ko xam. Ku am Sëñ Tuubaa ci sab xol ñàkkatoo dara. Lu ñëw fekk ko fa, lu dem bàyyi ko fa. Loolu moo ñu indi fii, ndigal la fi indi fii, ndigal ci la yëf yi nekk. Bu leen yàkkamti. Sëriñ Mbay Jaxate ba muy waxtaan ak Sëriñ Ibra Xujja, gone la woon di doomi Sëriñ Mandumbe, daf ne ko fexee la taxoo ndigal, gëm Yàlla, sax ci lu jub, te def sëriñ bi sa wéttal, sànni nag jëfi ndaw. Sëriñ bi nag ni nga koy defee sa wéttal mooy li muy wax da ngay am yàqiin, gëm ne mi ngi koy dégg, li ngay def mi ngi koy gis, li nga fas xam na ko. Te sëriñ bi nag noonu mu wéeroo ci Yàlla, soo ko wéeroo ci moom diir bu gàtt da nga xam ne sëriñ bi naxuwut naxul. Gis nga courant bii ñuy taal nii, centrale baa nga ca Dakar, ku takk fi nga war a takk kat, kooko takk fa mu war a takk ba mu takk, boo contacté na waa Ndakaaru yi tàkkalee ngay tàkkalee. Xaw ma dégg nga wax bi mu déet. Boo nee dama naan fi kupp nag installation bi, bëgg a jël ay poto ne da nga koy samp ba ca centrale ba, fooy jële ay poto, fooy jële ay fil, fooy jële ñu la koy liggéeyal, fooy jaar ba dédommagé ñi nga xam ne fi nga koy jaarale. Kon li sëriñ bi installé moo gën. Danaa la ko tekkilaat ci beneen fu ne, ndax sëñ Bay Jaxate daf ne wéerul ci Yàlla bu wér, doyloo koy rafet ci sëb sëriñ njort, lii daa lay jariñ te du lor. Sëb sëriñ da nga ciy jar rafet njort, Yàllaa la ko tànnal. Boo ci ñaawee njort tam, boo ko fi waccee ba dem ne ca forage balaay dem, boo fa fekkul sëriñ buñ tàggat, robinet buñ tàggat ba mel ni robinet bi sa kër, doo fa mën a amee ndox. Te boo ko fekkee bu mel ni sa kër ba nga duy ca ndox, boo ko yenoo da nga sonn, boo agsee boo daanuwul tuuru tam, bu jeexee da ngay delluwaat. Te képp ku ci ñëw, yéen bu ngeen ñëwee tey ci, bu ngeen ñëwee sëñ Cheikh, ñi ci ëpp bu leen séenee ngeen di ñëw, danañ ko xam, dana leen xam. Du dëgg. Moom mii bu jógee bu demee ci Cheikh Moustapha, buñ nee Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Diaw a ngi ñëw, moom dana ko dana bu fa xajee dana ko dugal, dana ko xam, te bu waxee dana ko déglu. Sëñ Moustapha bu ko mënta lijjanti, xam na fa mu koy lijjantee, xam na fa mu koy lijjantee ba mu àgg ci suñu borom, te doo ci sonn. Nañ respecté installation bi. Ci sëñ Mandumbe li mu ko waxoon, yéen bu leen tiit, bu leen jaaxle, lam ko doon dénk laa alal yi ngeen di gis ci àdduna ji kenn du ko yóbbaale. Te Sëriñ Tuubaa daf ne sama tey ju ñëw day gàcceel sama ëllëg. Kon bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen ragal lu dul def lu ngeen war a def, bañ a def ndigal. Ku ciy def ndigal di moytu, di wut jom, di wut ngor, yaa ngi ci yoon wi, da nga dajeeg Sëriñ Tuubaa, te ku dajeeg Sëriñ Tuubaa da nga am li nga bëgg. Sëñ Mbay Jaxate nag daf ne kuy bëgg añ ba ne xërru sas di wéy bu ko roy, lu wéy wéy ñàkk ndam am gàcce réccu na cam. Mag ñi jàll nañ ñu ci bëri ndax déggoon nañ ndigal li xewoon ca ñoom xewut ci yéen, ndax ñoom ñi ci ëpp ci biir bàmmeel yi dañ daan wax ne weddi gis bokku ca. Ñi ci biir bàmmeel yi ñi ci ëpp loolu lañ daan wax. Waaye nun nag li nu Yàlla nattoo mooy li ñuy gis lépp ku ko gëm yàqu. Kon fokk ñu waxtaane suñ mbir. Nun dañuy gis loo xam ne du dëgg. Mag ñi booba amul woon, daawuñu gis lu dëgg, ba daanañ wax ne weddi moom gis bokku ca. Da ngay gis ci télévision bi léegi nga gis ku yenu ab tabax di dem, loolu xam nga ne du dëgg. Gis kuñ jàmpaaka ba mu sarte waxuñu dëgg, di ko nuru te doonu ko. Yooyu da ngeen koy xàmmee, da ngeen di wut seenub sëriñ, di déglu ndigalam te Yàlla tax, bañ a yàkkamti, bañ a ñaaw njort, tey muñ te doyloo li leen Yàlla def. Ku ko ci def da nga am ndam tey, da nga ko am ëllëg. Ku ci def leneen lu mu mën a doon ab jay lay doon. Mu ne ko fexee la taxoo ndigal, gëm Yàlla, sax ci lu jub, Te def sëriñ bi sa wéttal, sànni nag jëfi ndaw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bul fas ne ab xaalis ak ay dong ak képp ki yëf ak kër gu jag dana tax kat gaa ña xam di la naw. Lay tax ña xam di la naw, loolee du àdduna kët, ngir àdduna ak li ci biiram ak mu jëm ne ngelaw. Àdduna ak li ci biiram ak mu jëm ne ngelaw. Ña boole woon penku ak waa soowu ñëpp yilif, koo gis ci ñoom mi ngi tey jii ci paxam ne selaw. Bari jur ak rafetu juddoo ko fas du sa ndam, xamal ni lëf du fa ndam, yow mii lu dul jëfi yiw. Ñi ngi leen di siyaare, Yàlla nañ ko fekkewaat te gën koo jekku ci dërëje Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ko fekkewaat ñun ñëpp te gën koo jekku ci dërëje Sëñ Bamba. Waaye daal ndigal rek la. Sëñ Mbay Jaxate nee na àdduna lëf matu cee si yàkkamti, ngir lu ci ñëw ànd ak ayib, booye boo sax farlu jëm ci ndigal. Loo ci yàkkamti bu agsee rek ak toox na. Àdduna lëf matu cee yàkkamti, ngir lu ci ñëw ànd ak ayib, booye boo sax farlu jëm ci ndigal. Sëriñ bi Yàlla nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wu wér, teg can gi nu yus. Te Yàlla na dolli suñuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.